Hi guys, yaa xayti Moulana. Ah Wally, da nga demoon jongante ji, ñu ne gagné woo yëf yi. Maa ngi gis ci internet bi ku nekk mu ngi lay ŋàññi di wax. Ah waa musique moom, musique xaalis bu bëreeg dara daraja yoru ko de. Musique xaalis bu yorali milliard, mais gis nga international moom xaalis ak daraja yoru ko, capacité xarañ ci li ngay def. Te sax bu loolu weesoo nag, dama bëgg nag sa suq yooyu nga xamante ne amaluñ la benn njëriñ, nga seppi leen teg leen nee, jël ay nit ñu xarañ ñoo xamante ne nii mun nañ laa yóbbu international, indi ji la fa nekk, indi la ko fii Sénégal. Nañu waxante dëgg, bàyyi leen ko am xaalis, am daraja, tabax kër R+1, ngeen topp ci ginnaawam di ko dunguru, du ngeen ko wax dëgg, toog ràcc di duul, di fen, di nettali, écarté nag ña nga xamante ne ni ñoo am capacité, ngeen écarté leen na le. Gis nga nit boo mënul da ngay bàyyi ñi mën di def. Kajoor di wax, Bawol di wax, waaye yow mënoo, amoo capacité, xamoo, topp ci ginnaaw nit di ko ragal ginnaawam. Sénégal tant que yéen a ngi topp ci ginnaaw nit di ko dunguru ak di ragg ginnaawam, la muy wuti ji du ko am. Te nag kaay ma wax la, musique bëri xaalis taxul nga mën a musique de. Bëri xaalis ak daraja, takki or ak i biling biling ak sañse taxul nga mën musique ca Europe de. Sénégal gii nag loolu moom mun na fi am, ndax Sénégal mbuxuma fi am, njuuj njaaj, wuruj, njuuj njaaj, duul, fen, fen bu am trophée moo fi am. Sénégal moom dañuy ñëw ne la trophée baa ngi nii, jox ma lii ma jox la ko. Yooyu amul Europe. Europe dañoo dëgg, ku liggéey am, ku liggéeyul doo am dara. Du ma ne nag liggéeyoo, ndax am nga sa orchestre bu baax, orchestre ba ñëppa ña fa nekk ñëpp a mën a jouer, ñoom Benjamin guitariste baak ñay fecc ak ñoom ñëpp a xarañ. Sa problème xam nga mooy lan? Ñi nga war a dindi ci sa vie te bokkuñu ci, ñu topp sa ginnaaw di lang-langi, fu tooy ñu takk, toog ràcc di duul, di fen, di sos, jaabante sa kër suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, te benn njëriñ amaluñu la ko. Ñooñu nga war a dindi ci sa vie, teg leen na le, jël ñu xarañ ñoo xamante ne loo jongante ji ak lépp loo dem wuti ji mën koo am. Waaye yor say musiciens yu baax, sa musiciens yi dañoo baax bay bëgg a dee, mën a woy, ñoom Cheikh Ñaan ak mën a tëgg, ñoom Cheikh Ñaan ak ñoom Benjamin ak ñoom Mbaye Si Ndiaye, ñëpp a aay, formidable, macha Allah. Yow kay sa problème xam nga mooy lan? Ñi nga xamante ne dañoo écarté ñu baax ñi, ñëw ne faax toog te xamuñu tus, xaala wala kasiran, xamuñu ko, mënuñu laa apporter lenn nag. Te nag xoola, man maa ngi fa gis ay ponkali nit ñoo xamante ne boo ñëwee nii di jéem a naan da ngay nuyuwaale, ñu nga day ni innama. Xoola, ñoom ñoo lay écarté di la puus ak te xaala wala kasiran xamuñu ko, mënuñu koo yóbbu fenn. Ngeen di yappar yappari, nit day yor xaalis, xoola di liggéey, du ngeen ko wax dëgg. Gis nga liggéey tànka waxante dëgg amu ci fenn, doo ko weesu, doo dem fenn. Europe yi ngeen di def noonu, yooyu noonu amul Europe de. Li am Sénégal gii, ay trophée yaa ma neex, jox cadeau nit yaa ma neex, ah daa di jox ki, yooyu amul France de. Europe ak États-Unis ak France ak fépp a ci bokk yam. Tubaab yi ñoom xamuñu loolu de. Tubaab yi da ngay xarañ, mën a liggéey, am capacité, ànd ak ñu xam, ñu jox la trophée ba. Waaye yow ànd ak ñoo xamante ne xaala wala kasiran xamuñu ko ci musique, lan la ñuy def? Di la jay, di la wax wax ju neex. Xam nga Sénégal fii boo fi amee xaalis kenn du la wax dëgg. Sénégal ku fi am xaalis duñ la wax dëgg, di la raay raayal, parce que lan? Moccaat yi nga xamante ne yaa ngi leen koy may ak yu sew sewaan yooyu nga leen di jox ak yaakaar. Gis nga nit boo koy yaakaaree du tee nga di ko wax dëgg. Tànka waxante dëgg amul ci seen biir, nga dem jëli ñu xarañ teg leen fenn, doo ko dem. Billaay loo wuti ji nag doom doo ko am, ndax xam nga lu tax? Ñi la entourage baaxul, sa entourage ñoo baaxul. Ñi nga écarté ngay dem jëli, nañ la bàyyi nga jëli ñu baax ñi. Jëli jël bu dee ba dangay dem ba fii ba Congo liggéey. En matière de travail y a pas de sentiment. Bu ca sentiment amee rek du dem, ndax sentiment mooy waral ngay wax nit ko waxu sentimental, di ko raay fii, kii bu ma ko waxee dëgg fii, kii bu ma ko ŋàppatee, kii bi ma ko ŋooloole. Yooyu amul ci liggéey. Liggéey waxante dëgg moo ci am. Ku ci mënta wax sa morom dëgg, xoola liggéey boobu du mën a avancer. Ku nekk da ngay jël sa avis, nga xool kii avis bi mu joxe baax na, mais nga jël ko, nga xool ne ah kii. Waaye yow ñi la topp dar la ñemewuñu la, ah ñi la topp dar la ñemewuñu la.
Ñoom buñ la gisee dañuy mel ni yemb bu gis mango, topp la di la biw te benn njëriñ amaluñu la ko. Looy doyee ñooñu? Lan nga leen di doyee maar? Ñun nag yéene nañ la trophée bi, bëgg nañu mu ñëw. Saa yooyu dem ñu ñaanal la, saa yooyu dem ñu ñaanal la. Waaye ñi nga xamante ne ñoo amul benn njëriñ nga war a dindi, ñëw jël ñi am njëriñ. Man mi sax boo ma jëloon ak sama coiffure bii nii, boo ma jëloon sax yóbbu ma, man ma fexe ba kii ba nga am ko. Boo ma yóbbu woon ak sama style bii nga xam. Waaye comme nag yéen moom wax dëgg fa Yàlla, ah Yàlla baax na. Bu beneen yoonee rek xëy na lii nag mooy li gën ci yow, waaye laan ñu ngi lay ñaanal beneen yoon boo demee jongante, ndax nag jot na nag nga daal di indi. Boo ma yóbbu woon ak sama style bii nga xam. Waaye comme nag yéen moom wax dëgg fa Yàlla, ah Yàlla baax na. Bu beneen yoonee rek xëy na lii nag mooy li gën ci yow, waaye laan ñu ngi lay ñaanal beneen yoon boo demee jongante, ndax nag jot na nag nga daal di indi ci trophée yi, ndax wax dëgg fa Yàlla bu dee woy mën ngaa woy, bu dee musicien yu baax mën nañoo tëgg, bu dee ñoo xamante ne ni wax dëgg fa Yàlla mën nañoo fecc, ñu ngay fecc muy neex. Sa musique kenn dàqu la musique ci àddina bi, kenn dàqu la musique ci Sénégal, waaye ñi la dar ñoo soof, ñi la dara soof te duñ la wax dëgg. Looy wuti ji ñu laggar laggar yi diri ay valise toppala te benn njëriñ amuñu ko fa. Ñooñu nga war a dindi, raxas leen bañ set, sànni leen fële, ñu dem di câble ñay tëgg, ñu leen di câbleel ñiy tëgg jémbe yi, ñu leen di fexe di jàpp ci liggéey yooyu. Ñooñu loolu la ñu mën. Waaye boo bëggee jël liggéeyab jàmbur jox ko koo xam ne mënu ko, mais yii rek lay indi, yii nii rek. Ah ñu ngi lay masawu nag wax dëgg fa Yàlla. Maria Yacine may sa biga xool ko ak sourire bu rafet moo waral coow leeg mbaboor mi, internet bi foo tourné moom ngay gis. Ah waaye nee naa la ki nga xamante ne mooy rox su yegg na la njaajaan njaay de, waaye li mu wax de boo xoolee ba ci biir de yenn mooy dëgg la de. Man moom yooyu ñemewu ma caa jaarat, ndax xam nga man Sénégal gii laa nekk wax dëgg fa Yàlla, te ñooñu à tout moment mun nga jàkkaarloog ñoom ñu lay fasal kanam ak xam nga di la kiiw ak yooyu. Waaye man xam nga man dara feregewu ma ñente, te man sama ci ngi li aba caayin man moom wax dëgg fa Yàlla dërëmu kenn suuralu ma ko dul sama dërëm. Man moom ta demuma buntu këru kenn di fa ñaanaatu, yaakaaruma ci kenn tamit pour dund. Donc nag ñun doon laa bëgg rek te Yàlla tax. Man mii bëgg gi ma la bëgg, boo fi indiwul woon kii sax day continuer ma lay bëgg. Waaye nag dafa am loo xamante ne nii nañ ko waxante de te dee nag. Seggaatal sa àndandoo yii ngay àndal te nga xoolaat ñi nga xamante ne ñoo la wër, ñi la amalul njëriñ nga bàyyi leen ñu jaayi koko. Bu ngeen namante ngeen gise, waaye jaabante gi ñuy jaabante sa kër sa yow amatoo intimité ak sa jabar. Nañ waxante dëgg nag, soxna sonn na. Lu mu togg ñu lekk ko, bu ñu ñëwee fekk ñu fobeere kër ga ñu tilimal ko, bu ñu ñëwee fekk jànq bay fobeere ñu dugg ak seeni dàll. Yooyu noonu da nga koy wàññi. Ah soxna intimité sax amatu ko. Boo bëggee dégg-dégg wax dëgg fa Yàlla te amaluñ la benn njëriñ, looy jongante ji wax dëgg fa Yàlla ñaari yoon a ngi nii ngay dem di jongante ji, jongante ba ñëwul. Xoolaatal sa stratégie. Newuñu nga dàq leen ndax munoo leen a dàq. Boo leen dàqoon dinañu jooy bay bërëngu ci suuf ne la duñu dem. Sa kër a neex bëri sauce yu différent, dégg nga, sa kër a neex bëri sauce yu différent, bëri ceeb yu différent. Waaye nag ah nañ la may nag lii liggéey la. Nee naa la li Europe du Sénégal de, Europe du Sénégal gii nga xamante ne ay trophée yaama neex la ñuy joxeek di jaay fimisteeg saytaaneeg ràmbaaj. Gis ku liggéey toj xutu xataam ba ne ha kenn du ko jox tus, fekk koo xam ne xamul duuli mbaam ñu di ko jox trophée. Sénégal noonu la ñuy joxe trophée. Bu doon Sénégal gii moom wax dëgg fa Yàlla man ne di nga ko gañe, ndax ñoom wax dëgg fa Yàlla ñoom seeni trophée moom niñ koy joxee moom wax dëgg fa Yàlla, ah Yàlla baax na nag. Mais en tout cas daal ñu ngi lay ñaanal beneen yoon nga daal di koy gagné. E ala kama sàlla naaxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jógee foofu nag damay ñëw ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mbedd mi doxaan. Koor gi ñëw na nag. Koor gi bu ñëwee ngir Yàlla li lay war a sóol rek, ku ci nekk rek na nga bàyyi sab gel rek daal di toog ca sa jabar, ndax nee naa la koor nag da nga war a sellal wax dëgg fa Yàlla. Waaye Sénégal nag am nañu ñàkk fayda ndeysaan. Jigéen ñi ñuy doxaan dama leen a yërëm, parce que yow bu koor gi ñëwee nee naa la xoola ki la doon doxaan doo too ko gis, ndax xam nga lu tax day dem ca jabaram. Kon xam nga ne yow kenn respecté wu la. Day daal di dem ca jabaram rek daal di fay toog ne day sellal toog ci weeru koor gi. Te gis nga góor ñaa ngi mën a cagatu ci mbedd mi. Taa bu njëkk ba jigéen ñee doon cagatu, mais jamono ji ñu toll nii góor ñi ñooy cagatu. Xoola ki nga xamante ne moo fekk jëkkëru jàmbur daal di ko ne ropeet jël ko rek daal di sëy ak moom, te da daan dem ca salon ba rek nee naa la di defaru, waaye di dem ca salon ba di defaru ndekete mu ngay xool jëkkër ja. Moo tax gis nga kii di sa secrétaire, kii di sa jànq ci biir kër gi, kii di sa xarit, Kii di sa rakk bu jigéen sax bu ko wooloog sa jëkkër. Ndax xam nga lu tax? Góor ñi léegi ñoo caga, ñooy cagatu. Bu njëkk ba jigéen ñee doon cagatu, waaye léegi góor ñeey cagatu. Am na góor ñoo xam ne jigéen a leen di financé, ñuy tag cagatu ca jigéen ga di yóbbu, di yóbbul seen jabar. Mu am jigéen ñoo xamante ne ñàkk nañu fayda, ñàkk fayda goo xam ne dañuy gis sa jëkkër di ko rogo jeeru, di ko ñooru ba nekk ciix teye ko, xoola yóbbu ko ci sëriñ nag mu daal di lay takk. Loolu fan ngeen ko teg tamit? Ah, léegi nag koor gaa ngi ñëw, ngir Yàlla li lay war a sol, ku ci nekk na nga toog ca sa njaboot daal di sellal nag ba koor gi jeex. Yow mi ñu doon doxaan nag, comme yow ab balla puuti nga, ab maa ciipi tekki woo dara. Yow bu koor ñëwee, bu tabaski jotee, nee naa 31 décembre sax moom gel ya moom am nañ ca place moom, 31 décembre ca gel ya la ñuy dem. Waaye nee naa la lii di korité, tabaski, koor, ñu wooree ci seen jabar yi sellal. Kon kay ngeen war a xam ne li ñuy def baaxul. Ah, jigéen ñi am leen vergogne, am leen vergogne. Fekk jëkkëru jàmbur ne ko coppeet jël ko. Waaye yow yaa xayti mu laa naa nag bul toog di jooy. Sénégal gii boo fi naree nekk lu ñu la def lu metti nga toog di jooy. Ah waa naan nga sonn nag la nit ka wax dabaay ne ko dabaay jooyoo commentaire yi de, li la metti ngay jooy mooy sa jëkkër ji nga xamante ne bàyyi nga ko ay yeneen loxo daal di koy téye, moo tax ngay jooy. Waaye dëgg la, ah jamono ji ñu nekk nii bu kenn wóolu kenn, ku nekk kodeel sa jëkkër. Waaye nga bëgg a toog naan waa sama jëkkër kay man daf may defal lii, moom kay daf may defal laa, di wax ay xeetu baax baaxam. Waa léegi yooyu loolu yooyu noonu boo ko defee noonu, mais xale yi dañ ko naan coppet te mënoo ci dara. Te xale yaa ngi féroce, xale yaa ngi liis, xale yaa ngi rafet. Ku la ci gën a rafet nga ne kii la, ku la ci gën a jongoma, ku la ci gën a mën a xeetu toppatoo, ku la ci gën a jonge nga ne kii la. Xale yi dañoo jonge ba jonge fu dara nekkul. Xam nga yow da ngay téye sa jëkkër ne téye nga ko léegi, tu es panaal, nga toog rek ne yàjj na yasar. Am na ku koy toppatoo ca ruq ba. Weeru koor bi nag nee naa la weeru kooru jéeg jee dañuy récupérer seen jëkkër yi teg leen ci kër yi. Bu ko defee ñuy jàpp di julli di sérieux, yaakaar ne dañoo sérieux. Sérieux wu leen de, yéen a ngi jàpp di julli, waaye bu weeru koor wi jeexee ngeen delluwaat ci li ngeen nekkoon. Loolu kay du sérieux. Waaye nag ku ci woor ba pare wala nga julli ba pare, Yàlla taxañ sag julli sag koor sànni ko ca xaj. Ndax xam nga lu tax sellaloo? Da ngay puukare. Ndax nag bu koor ñëwee nga sellal, koor daa di jeex nga dellu ca la nga nekkoon. Kon xam nga ne loolu du sellal. Respecté nous. Bu ngeen respecté wul seen bopp, ngeen respecté ñu. Ah, waaye di wër di taxawaaloo ka raasaatoo ko doxaan, nekk ci ndoxaan gu metti goo xamante ne yow sa jabar wóolu la di la bàyyi ngay ñëw ci salon bi, ndeke yow yaa ngi fay xool keneen koo rogo jéeru ba takk ko. Def nga lu ñaaw, def nga lu ñàkk fayda. E kenn bañul kenn doxaande, waaye ki nga xamante ne mooy sa xaritu jabar, e nga mën ko faa bàyyi nag. Am leen vergogne tuuti, respecté nous, seeni nawle lañu, respecté leen ñu. Bu ngeen respecté wul seen bopp, ngeen respecté ñu. Koor gaa ngi ñëw, ngir Yàlla li lay war a sol lu ñëw ngeen oppal ca. Bu koor ñëwee ngeen di jënd saucisson, thon, nen baxal, duy ko ci sa mburu, lekk ko, tëdd sa biir ba naan gururururururu, ña nga dendal ngay ngalawal, du ñu mën a noyyi. Bu mu ñu topp ci koor gi, dimbali leen ñu rek, bu mu ñu topp ci koor gi. Koor ak ñàkk koor, dee leen lekk lu yem. Koor day ñëw nga togg caakri, fonde, lu ne nga bëgg koo dugal ci sa biir bi, nga daa di reele reeree. Xoola, mën ngaa reeree yàpp ak firit, boo paree teg ca caakri, tegaat ca ngalax, tegaat ca leneen ak leneen. Boo tëddee sa biir bi naan gurururururu, ngay ngalawal, ña nga dendal sax da nga leen di jox feebar, parce que lan? Yaa ngi ngalawal ñu koy noyyi. Bu mu ñu topp ci koor gi, dimbali leen ñu ngir Yàlla li lay war a sol. Comme léegi sëriñ si waaraateetuñu, sëriñ si waaraateetuñ de, ndax ñoom kenn déglootu leen. Modou Fall sax moom daa jël benn stratégie bu boo xamante ne moom lay waxee pour nit ñi di ko mën a déglu, moom noonu lay waaraatee. Mais ñen seneen yeneen sëriñ yëpp kenn waaraateetu ci, ndax kenn déglootu leen. Dimbali leen ñu ngir Yàlla, loolu bu mu ñu topp. Lekk leen lu yem. Weeru koor benn weer la, te bu ñëwee day mel ni nga ne benn fan, ñaari fan mu jeex. Jarta def loo munul. Lu ne nga jënd, lu ne nga nduggo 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 ndugg ba yow sa biir bi chargé wu. Am na ñoo xam ne après koor sax xam nga lu ñuy amee, dañuy amee kii xol buy metti, parce que seen estomac yi antanul li ñuy lekk.
Dee leen lekk lu yem ngir Yàlla, loolu bu mu ñu topp. Bu leen seetaan sama vidéo ba gis ma ni may naayee nii di belli samay xeetu collier nii temps yi. Xam nga man temps yi dama gën a am style. Ba ngeen fàttee ñëw restaurant Le Soleil chez Adams fii ci dexu Maam Sangi ci Somone, ngeen lekk ci seeni crevette, calamar, gambas, brochette de dorade, coof, poulet frite, poulet yaasa, langouste Cameroun, cigale, ñu leen koy servi. Nee naa la am nañu ay menu 10 000 yoo xamante ne entrée ya crevette, mun na nekk crevette saltée wala mu nekk beignet crevette wala beignet calamar, nekk ay xeetu lekk yu neex yoo xamante ne ku lekk rek da ngay daal di dellusiwaat, daal di lekkaat, ndax lekk ga neex na, set na, sell na. Te béréb bi ñu ngi koy gën a yanjal, gën koo taaral, gën koo yokk rek ba yéen ñëpp ngeen daal di fii mën a am place, parce que nag parfois dimanche bi nii nit yi dañuy bëri ba nga xamante ne ñu bëri duñu am fuñ toog, waaye fi mu nekk nii ñu ngi koy gën a yaatal rek ba mu gën a yaatu. En tout cas samay vidéo bere fak yaa xayti mulaana waru ko woon a am, waaye Maria Sin may sa bige Maria Sin Mar, nee naa la lii la Yàlla xañ, yal na la may lu ko gën, ndax nag nit ku baax nga, nit ku gën, nit ku riche, bu wax dëgg rek jotee, nit ku mën a partager, nit ku am générosité, waaye nit ku am spontané. Ñu ngi lay ñaanal rek mu daal di nekk sa njiglaay, ndax mënoon naa ñëw bañ laa jig, waaye Yàlla li gën ci nit ki rek lay daal di def. Ñu ngi lay ñaanal li ngay jongante jiwaat rek nga daal di koy gagné rek, bu ko defee rek Sénégal daal di jëm kanam. Sama vidéo xoolal bere fag yaa xayti mulaana no daw no no